Réew mu jafee dunde itam te neex a deewee, ni ko xale yi di waxee, réew mu neex a deewee te naqatee dunde mooy Sénégal. Pratiquement, waaye man dama jàpp ni média bi am na ci rôle bu am solo boo xam ni moo ko sabab. Média bi, du ma wax sax de façon globale, mais ci benn côté ñi am outil wala médium de communication te xëy na am fu seen niveau toll, ak média yi nga xamante ni bii am nañu niveau, mais dañu bëgg a orienter nit ñi ci xool leen, xooloo leen fi leen neex, ba nga xam ni lépp luy développement intéressé wu leen. Tey néew na ay chaîne de télé yu nekk Sénégal di def ay production, di def ay émissions, di def ay grands reportages ci àll bi pour montrer njàmbaarte yenn ci ay ndaw yu nekk ci côté agriculture, côté élevage, côté fabrication, côté innovation, et cetera, et cetera. Waaye li leen gën a xemmeem mooy Ousmane Sonko mu ngi waxtaan, Moustapha Diop taxaw ci wetam. Ousmane Sonko mu ngi wax, kii taxaw ci wetam. Ahmed Aïdara mu ngi taxawoon ci wetu président Diomaye Faye. Diomaye Faye setal Sénégal la ko tuddee. Abdou Diouf mu ngi ko tuddee woon set setal. Macky Sall cleaning day. Abdoulaye Wade xëy na nangam ak nangam. Ku nekk ak sa interprétation ci yoo xam ne ay futilité la, ay détails la. Khalifa, problème bi ñu am mooy problème mu interprétation ak ku wax nga ni man lay waxal. Lii am ci Sénégal ci ay débat ci wàllu salafiste ci ay bis bi, pratiquement jaru ko, Khalifa. Ci boo fekkente ni bi bëgg nga comprendre, wax dëgg Yàlla jaru ko. Dafa amoon ñu nekk Sénégal di ñu wax ay salafiste, ni ñun dañoo contre mag ñi. Nu ñu mën a contrer fi ñu cosaanoo ñun? Parce que appellation bi ñuy jox salafiste te tubaab yi orienté ñu ci, du loolu mooy salafiste. Salafiste ni ñu ko xamee ak mbaax la, ak njub, ak ngëm-ngëm ci wàllu l'islam bu am ay principe comme yeneen banqaas yi nga xam ne dañu exister ci l'islam. Ñu bëgg leen a tuumaal, mujj gi ñu leen di wax ay jihadiste. Ba am na ñu leen askanale ba même bu fekkee da nga xaw a sol comme jàllaabi bii ma sol sax, ñu am nu ñu la xoolee boo ci boolee sikkim. Yooyu dem di indi boddikante ci biiru xeet. Te ci biir discours Birame Souleye Diop bi, defe naa ni tënkaat na lépp ci fin bi. Mu ni maa ngi nii toog, Oustaz Alioune Sall mu ngi nii toog, keneen keneen mu ngi nii toog. Na kenn wax ni ci xolam bu fekkee nekkul ni li mu yéene boppam la yéene ki ci des. Ça veut dire que mooy ñi doon jëkk di wax naan kii salafiste la, kii fii la bokk, kii la fii la bokk. Nit nu mu mën a cosaanoo. Man diw jur sama yaay, diw jur yaayu Ousmane Sonko, et nit antana taxaw ni ay salafiste lañ. Ci comme Sénégal ni ñu miine di ko woowee salafiste mooy koo xam ni dafa weddi mag ñi, mënoo bokk ci xeet di leen weddi. Ci ay kàddu nga dégg mu ni waaye kàcc bu jëlee ascenseur, dëgg jël escalier, yàgg yàgg dëgg dina egg, te bu eggee lépp dina feeñ. Kon tuuma yi doon am yépp da ngay xam ne ay kàddu yi nasaxa xandang la woon. Mais bu fekkente ni benn baat nga ci bëgg a dégg ni rek dafa attaqué salafiste, non. Sama yaay jur jëlu salafiste, li mu ci jublu ci bu fekkente ni bii déglu wax ji moo la intéressé. Au lieu ñi doon wax ci wàllu politique indi cohésion sociale, ñëpp nekk benn, mais dañ doon stigmatiser ay nit naan ñii fii lañu bokk, ñii fii lañu bokk, mais ñii ni ñu mën a bokk fii te cosaanoo fii. Maanaam mënoo wax ni man terroriste la te mag yi nekk ci Sénégal te ñu ni ñooñu ñooy dundal diine ak sunna, ma bokk ci ñoom, ñu may tuumaal ab terroriste. Loolu mënut a nekk. Te boo delloo ci fee yi ci doon tuumaal ñoom Ousmane Sonko ci nguuru Macky Sall, loolu dong la def musiba, waa ji daaneel nguur, waa ji def nangam, waa ji def nangam. Mais bu fekkente ni bi nit bu waxee benn baat rek nga ciy jël def ñu def ko benn polémique tout un week-end, ku nekk génne xalaatam, ku nekk génne waxam, ku nekk génne nangam, ku nekk génne nangam. Jamono jooju am na ndaw yoo xam ñu ngi liggéey pour Sénégal développé, am na borom xam-xam yoo xam ne ñu ngi xalaat pour Sénégal développé, am na ñoo xam ne ñu ngi leen teg lu diis, ñu toog muñ ko di dox pour Sénégal développé. Ñenn ñi di sukkandiku ci terme référentiel bi ñu am pour Sénégal mën a développé fii ak 35 at. Mooy li may faral di wax gars yi ni leen bu ñu waxee référentiel 2020 2050, nekkul ni fii ak 50 ans suñu kanam de. On est à 2025. 25 boo ko génnee ci 50, lu ci des 25. Donc nu ñu fexe ba développer le Sénégal fii ak 25 ans suñu kanam.
Donc yàggatul et loolu méttiwul et loolu jafewul. Sénégal ñu def ko un pays de patriotes, dundal fi patriotisme, kenn ku nekk xajoo ki ci des. Comme ni ko Birame Souleye Diop waxee ci fin wu discours am, mooy kenn ku nekk li nga yéene sa bopp moom nga yéene ki ci des. Ba tax di stigmatiser ay nit, naan fii la ñu bokk wala fii la ñu bokk, loolu waxu caaxaan la. Mais gis nga nit ñi lu leen neex la ñuy dégg, lu leen neex la ñuy interpréter, uniquement pour mën la tontu, uniquement pour indi polémique, uniquement pour polluer atmosphère bi. Loolu nag dafa am ñu war a oser pour recadrer waat débat bi, ñu liggéey. Média bi nag am ci rôle bu am solo, ci laa leen di woo chaque jour. Am nañu oto, am nañu caméra, am nañu reporter, nañuy dem di génne jàmbaar yi ak liggéey bi ak fi Sénégal toll. Ñiy def agro business, ñiy def agriculture, ñiy def yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey Ramadan baa ngi jige si, kan mooy osé def ay investigation, xool lan moo mën a tax ba produits alimentaires yi du yokk Sénégal? Lan moo tax chaque année produits alimentaires yi gaañ nit ñi ñu leen di dugal Sénégal ci jamonoy Ramadan? Lan moo tax, lan moo tax, lan moo tax? Autant de questions yoo xam ni mun nañ ciy débattre. Mais wax dëgg Yàlla, boo jëlee benn discours bu tuuti, dagg ci tuuti, def ci benn polémique, week-end bu lëmm, ñaata temps nga tardé, ñaata waxtu nga tardé? Te ñiy def xutba ak ñiy def waxtaan, ku nekk ni nga amee rôle di tontu pour kenn du la laal, noonu nga amee rôle di wax ci luy indi développement ci Sénégal. Jaadu na tey bu fekkee da nga nekk intellectuel, parce que man imam intellectuel laa koy woowee, te kooku mooy vrai intellectuel bi nga xam ni gëm naa ko. Nga xam ni réew bii ma nekk nii tey dinañ ma dégg, mais ñaaxal ndaw ñi ci liggéey, ñaaxal ndaw ñi ci, par exemple tey bu fekkoon am na kenn kuy génn di wax ni maa ngi interpeller gouvernement bu Sénégal, bu leen topp mbumbaay bi nekk ci ndaw ñi, bu fekkee am na ñuy dem Espagne, ngeen bëgg leen a dugal ñu doon ay ouvrier agricole, bu leen tànn xale yi nekk ay citadins, parce que du ñu leen indil ndam te du ñu liggéey. Fekk leen xale yi am seeni ay tool di bay te mënuñoo am financement bu ñu investir ci seeni ay tool pour def agriculture bi ñu soxla. Ngeen jël leen yóbbu leen et garder leen seen tool, bu ñu ñibbisee daañu am fonds bu ñu mën a def ay investissement. Yooyu ay xutba, ay discours yu jub la yu ñu mën a waxe ak gouvernement bu Sénégal, ak yeneen ak yeneen ci ay propositions yu ñu mën a interpeller gouvernement bu Sénégal. Mais tey ñu ngi ci indemnité nañu, indemniser nañu kii, indemniser nañu kee, lu tax indemniser wuñu kii, lu tax joxuñu kii ndàmpaay, lan moo tax? C'est-à-dire que toujours ñu jël Sénégal def ko ci ay polémique. Problème moral la ñu am. Problème mu jikko la ñu am. Loolu mooy mus naa ko fi def benn édito, chantier bi gën a ngand ci gouvernement bu Sénégal tey mooy question de discipline. Imaginez xalifa bu Léona Niassène bi, façon bi mu waxee, ni mu amee solo, mu ni bu njëkk li ñu xamoon ci nguuru Sénégal, nit da doon sàcc alalu askan wi, ñu xam ne dafa sàcc, au lieu ñu sanctionné ko, ñu jël ko toxale ko foofu, yóbbu ko fa ne ñu continuer liggéey. Te loolu du sanction, loolu jaaduwul. Loolu promouvoir sàcc la. Xoolal discours bu responsable bu am solo boobu ku nekk mën a dégg, et réalité la, parce que loolu lañ doon gis, parce que Macky Sall moo taxaw fii ni gis naa ay ndëngate, mais dama cee teg sama conco. Mu ni kon am nañu nguur goo xam ne tey ku sàcc alalu askan wi di nga ko leeral mbaa nga fay ko askan wi. Xoolal kàddu gu am solo googu, et c'est la réalité. Beneen bi ci des, mu wax ni baykat yi kat gerte nanguwul, te bu gerte nanguwul mooy wane ni waa kaw gi daañu sonn. Kon na ngeen ko sóoraale te bàyyi ci xel, c'est très important. Loolu discours yu mel noonu yu amee solo noonu nañ ci débattre. Nañu xool tey gerte nanguwul, alors gerte bu nanguwul nan lay impacter baykat bi nekk ci kaw gi? Dina am lu mu dundee xëy na, mais ay besoin am nan la koy régler? Ci baykat yooyu ñu tànn ci seen ay doom ci ñi ñu yóbbu Espagne pour ñu liggéey. Yooyu yëpp mën na nekk ay discours, mais polémique yoo xamante ni ci wàllu ngëm-ngëm. Tey ñaata diine ñoo nekk Sénégal? Est-ce que kenn mën naa tee nit pratiquer diineem? Ci biir diine yi sax da ngay gis wuute goo xam ne am na ci, mais kenn mënta tee ku nekk pratiquer li nga gëm. Ah, te yow sax nag mi nga xamante ni bii yow yaay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ñu xamaloon ni ginnaawam kuréel yi daañu bari lool, te dara sababu ko lu dul ngëm-ngëm ak interprétation.
Ci interprétation ngëm-ngëm yi, kii ak ni mu ko comprendre, kii ak ni mu ko comprendre, parce que loolu mooy al insaan yi, mooy nite. Nit moo mel noonu, nit moo mel ni lu ñu ko wax ci lu muy pratiquer ci wàllu pas-pas, wàllu foi, foog mu am ci moom nu mu ko bëgg a déggee, foog mu am ci moom nu mu ko bëgg a comprendre. Surtout jamono ji nga xam ne aussi composition yi dafa bëri ci même diine l'islam, sharia génn ci, xaqiiqa génn ci, yeneen génn ci, mais ku nekk ak li nga gëm. Mais ngëm-ngëm boobu noonu nga xamante ni dafa nekk ci sa xol, ngëm-ngëm ci xol lay nekk ak jëf ci sa cër. Mais jël lépp teg ko ci benn débat wu ŋàññeenti guddi, ŋàññeenti bëccëg, ŋàññeenti suba, ŋàññeente ngoon, soppi ndaw yi ak waa Sénégal yépp ay yaafus. Nga xam ni dëkk bi dañu ko soppi léegi grand place. Grand place dafa amoon waxtu, kippaar dafa amoon waxtu. Mais lépp tey def nañ ko tóoju buntu kër, toog di polémique yi suba ba ngoon, parce que da nga daan toog ci tóoj di waxtaan ak cinq personnes ak 10 personnes, ngeen échange, weccuwante, werante, waxtaan. Mais tey boo tegee tóoj doo am cinq personnes. Lu vidéo dee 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 dee, 100 personnes daañu ko seetaan. Donc da ngay am plus d'écoute. Mais loolu nag daf la war a pousser ci nga gën a wax waxi nit, nga gën a taxawee taxawaayu nit, nga gën di encourager nit ñi ci gis nga am réew. Fii ak liggéey yi ñu, fii ak ndaw ñi dañu am temps, fii ak ndaw ñi dañu tëdd, fii ak ñi nekkagul ay mag te toll ci atum liggéey, soppi seen bopp ay waxtaankat, soppi seen bopp ay waraatekat, soppi seen bopp ay gàmmkat, bëgg lu yomb. Gis nga ndaw, même boo jàngee diine, da ngay dem liggéey yi, da ngay am foo ndayale sa bopp, da ngay am foo askanale sa bopp. Mais yow bu fekkente ni bii defoo lu dul am sa connexion rek di tontu tontu wante rek chaque jour, yaa ngi xool, da ngay gis yenn saa yi ñu weddi mel mag moo xam ne daf lay wóor ni ki ngay weddi nii moom ak sa maam wala moom ak sa papa. Jaru ko, parce que non seulement li ngay wax ñi lay gëm bariwul, ñi lay saaga dina bari, mais ban rapport lay am ak diine, ban importance lay am? Alors que jamono jooju diine daf la sant nga dem liggéey. Démb ci ngoon damay waxtaan ak benn nit bu ànd ak soxnaam, ñu dem seeti nit. Mën ko li ngeen def nii de, mun ma dañu ma invité woon sax benn xawma conférence xawma. Mën ko nii de, nii de, xam naa ne fa nga ne woon dem itam, xam naa ne ëppul tuyaaba nii. Jàpp ci sa loxo soxna mu kontaan. Moom itam mu jàpp sa loxo kontaan. Ngeen doxi dem, dem seetiwaat ak mbokk, di waxtaane fa aw yiw, nekkiwu leen fa kenn yiw, ngeen fa nekk di waxtaan Yàlla, yonente bi, liggéey, développement. Mu ne ko loolu dara ëpp ko aw yiw ci yenn jotaay yi nga xam dafay dajale ay nit uniquement pour kii di wane ni maa gën a jekk ni ma solo, maa gën a nekk kilifa, maa fi représenté nit, man maay kii, man maay kii, man maa féetewoo ak kii, man ci askan wi laa bokk. Yooyu moo ñu tardel ñun ba nga xam ni mënuñoo liggéey. Tey presse bi bu ñu demoon ci ndaw yi nga xam ne ay menuisier métallique la, xalifa ki mën a defar buntu bi nga mënta defar donc li muy defar xam-xam la. Di wane li muy def pour di ñaax ñeneen ñi, di wane maçon bu am këram, wane maçon boo xam ni liggéeykat la, jàmbaar la, wane ndaw lu commencé wul ci dara ba xëy tey am lu mu géré, wane ndaw lu ñëw fi Dakar ak benn mbuusam, jàng fi métier ba tekkee fi. Di ñaax ndaw ñi. Mais dañu jël ndaw ñëpp gëlëmal leen, soppi leen ba seen dund lépp tegu ci wàllu militantisme ak werante ak débat. Utal ñu ay jours yi ñuy noppalu, ñu fees grand place yi di liggéey, di werante, dëgg dafa maan liggéey, di werante, di ŋàññante, di wax loo xam du suñu domaine. C'est-à-dire que réew mi dafa jafe jiite, réew mi dafa feebar, te ñun askan wi fi dëkk ñun ñoo ko feebarloo. Parce que du ñu polémique ci lu ko jar, du ñu consacrer suñu temps ci li ko jar. Ak jamono jooju réew yaa ngi développé. Imagine ndaw yi nga xamante ni bii ñu ngi fii Sénégal di defar ay machine yoo xamante ni bii xëy na foogoo woon ne sénégalais mën na ko defar. Am na ndaw luy defar fii drone. Am na ndaw luy defar yeneen i machines yu nekk fii Sénégal. Ndaw yi di innover tout le temps, mais doo dégg ku ci wax. Li ñuy wax kay mooy man sama baay Jóob la sant, jàmbaar la woon, kenn gënuma bàyyi. Keneen ki ne axa kay, man tam noonu. Ci yooyu détails yu terre à terre yooyu la ñuy nekk. Xalifa, mbaa xam nga ni gole gi yéeg ci kaw garab sax daa am baay. Gole gi jadd jadd di yéeg sax dafa am baay.
Mbaa xam nga ni gunóor bi dox sax daa am yaay. Li lay différencier ak ñoom mooy sa nite. Boo génnee cadre nit rek, animal bu ñu bind nga comme ñoom. Li lay wutale ak ñoom mooy xel ak wax. Mooy boo demee ba tolloo ak ñoom, ñoom ñoo la tane. Donc tey war nañoo soppi aw doxalin, war nañu soppi position bu fekkee bëgg nañoo jàppale ñi nga xam ni ñoom la ñu fal. Te gis nga responsabilité Sénégal du président Bassirou Diomaye Faye dong ak Ousmane Sonko, mais responsabilité chaque Sénégalais la. Kenn ku nekk war nga xam ni tu as ton rôle à jouer pour Sénégal développer, pour Sénégal jëm kanam. Lépp lu ñuy wax ni nguur gi na ci taxaw ci wàllu alternative ci lekk yi, consommation yi, ci wàllu consommation locale, ci wàllu fabrication locale, ci wàllu souveraineté, moo xam alimentaire, moo xam leneen ak leneen. Ñun ci suñu bopp ñoo koy jëkkee, ñun peuple bi ñoo koy jëkkee, ñun ñoo koy jëkkee. Bu ñu ko jëkkewul, bu ñu ci nekkul, mais du ñu mën a wax nguur gi nekk leen ci. Mais polémique suba, polémique ngoon, musta bàyyi benn réew mu développé. Nañ waxante dëgg, espace bi dañ ko polluer tey ci wàllu werante, mais polluer wuñu ko ci wàllu xalaat bu ñëw pour liggéey, pour développer. Li gën a gangrène société bi nag mooy tayel.
Sonal Sénégal.
Bu njëkk lañ ko commencé woon ni xale yi léegi nangootuñoo lire, internet bee tax. Ma ni parce que xale yi dañoo tayel. Paresse bi nekk ba mënatoo toog lire pour comprendre, pour yokk sa niveau, pour jël sa temps yamale ko ci lire benn téere wala ñaar wala ñett. Mais loolu moo la njett ba mu dem ba law. Ku nanguwut a toog liggéey, ku am tayelu toog lire, xam nga ni ku la yóbbu ci ay tool, ku la yóbbu ci ay atelier, ku la yóbbu ci yeneen ak yeneen, daf lay sànq, mais doo ko jox résultat. Sénégal nag dañu war a weesu foofu, kenn ku nekk assumer responsabilité am. Mais dëggantaan dëggantaan ni ñu fonke détail dëgg dëgg du bàyyi Sénégal mu développé, Khalifa.